Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen salaatu bis bi bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu gi mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala saa'iril anbiyaai wal mursalin wal malaikati al muqarrabin bi adadi ma indaka min al adadi wal madadi fi kulli laxsatin min al azali ila al abadi. Salaatu gi nga xam ne dafa am solo lool te matale lool, moom la ñuy ànd ak yéen. Allahuma, xam nga woo sun borom la, mooy yaa allahu rek, ba noppi sàkku ci moom nag mu tagg yonent bi ca almalaul a'la, ndax jullig Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalaul a'la. Waaye nga sëlmal ci moom, nga dolli ko wóolu Seydina Muhammad, sunu sang Muhammad. Waaye wa ala sairil anbiyayi wal mursalin, waaye na nga jullee noonu ci mboolem yonent yépp, sairi tax ni jamiha aw kullul anbiya, na nga julli ci yonent yépp ak ñi Yàlla yónni ñépp, ñoom ñépp na nga julli ci ñoom. Al anbiya mooy ñi Yàlla waxyu mission waaye yónniwu leen ci nit. Al mursaluun mooy ñi Yàlla wax yi ba noppi, dee leen ba noppi yónni leen. Ñoom 313 lañ. Limub anbiyaaw ak rusul yi mat na 124 000. Julli googu nalaw ba ci mboolem yonent yépp ak mursaluuna yi, waaye na àgg ba ci al malaikatul muxarrabin wal malaikatil muxarrabin, ak malaaka yi nga xamee ne ñoom ñooy ñi jege Yàlla, Yàlla bind leen ci leer, te mooy ñi gën a jege Yàlla ci wàccuwaay, nga xam ne ña ngi ci almaqaamul aala, ku mel ne Jibril, Mikail, Israfil ak Hasrail, ak mboolem yonent ak mboolem malaaka yépp rek. Waaye bi adadi maa fi indaka min al adadi wal madadi, loolu du kenn xam, lu amul dayo la, lu amul dayo la. Kon na nga julli lu toll noonu, lu amul àpp, lu amul doyo, lu amul yem, waay lu amul fam yem, na nga julli julli gu mel noonu. Waaye fii kulli laxsatin nag, minal azali ilal abadi, waxtu wone kon ni ko gune na nga ci julli julli gu toll noonu, tàmbalee ko ci al azal, mooy jamono joo xam ne amul tàmbaluwaay, muy jamono joo nga xam ne xelum doomu aadama mënu ko takk. Ilal abadi mooy mu jëm ci jamono joo xam ne amul yem waay. Kon mooy julli ci yonent bi rek, tàmbalee ko ci al azal ba ilal abad. Kon gis ngeen ne julli gu matale la, julli gu yéeme la. Ñaan Yàlla julli ci yonent bi ak mboolem anbiya yi ak mursaloon, julli ci malaayikatul muqarraboon, waaye nag mu julli ko julli koo xam ni amul yem waay, amul àpp. Kon julli gu matale mi ngi nii. Julli ci sairul anbiya wal mursalin, ndax jullit bi dafay gëm ne yonent yëpp Yàllaa leen yónni, ñoom ñëpp a yeyoo ñaan. Nga xam ne dafa ëmb yonent bi ak mbooleem yonent yëpp, tàmbale ko ci Aadama ba ca Iisa alayhimu salaam. Nga xam ne ñaanal anbiya yi dafay tegtale wahdatu risaala bi nga xam ne moom lañ indi. Ñoom ñëpp dañ doon woote jëme ci dëgg ak gëm Yàlla mi kenn. Waaye julliwaale ci al malaikatul muqarrabin, al malaikatul muqarraboon.
Wax naa ko, Jibril ci la bokk, mooy ruuxul xudsi, Mikail, Israfil, Asrail ak julul ñoom. Julli ko julli koo xam nag amul dayo, amul ab. Nga xam ne xibaara bi adada maa fi indaka min al adadi wal madadi mooy lu kenn xamul fu mu yem rek, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, amul kamiya, amul laa mutanahiya. Nga xam ne julli googu daal moom am ab na des ba faw, di continuer ba faw, ak lu toll ne sa madat. Tàmbale ko nag ci fii kulli laxsatin min al asali ilal abadi, loolu kenn xamul fu mu yem. Kon julli gu matale mi ngi nii, matale yonent bi, matale mboolem anbiya wal mursaloon, matale mboolem malaikatul muxarrabuun. Waaye nag fii kulli laxsatin moom itam minal azali ilal abadi, loolu beneen mbir la. Salaatu gi nag ku ñu wax al cheikhul alaama abi Muhammad al Juwayni rahimahullah moo ko def. Wax nañ ne innaha tuwaasi jamiha salawaati dunya, dafay peser mboolem julli yi ci àdduna bi, julli yonent yi ci àdduna bi. Kon tiyaabaam kenn xamul toll. Muy allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala saa'iril anbiyaai wal mursalin wal malaikati al muqarrabin bi adadi ma indaka min al adadi wal madadi fi kulli laxsatin min al azali ila al abadi. Salaatu gi ku dem ci an nafxatul anbariya fi salaati ala xayril bariya danga ko fa fekk, ñu askanle ko ci abi Muhammad al Juwayni. Bu dee an nafxatul anbariya nag moom al Habib Muhammad Ibnu Hadi moo ko def. Téere bu am solo la ci téere salaatu ala nabi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.